Taxawal ma posé ko, bàyyi. Taxawal. Waaw, doo taxaw ma posé sama question. Waaw, defal. Waaw, doo taxaw. Waaw, doo taxaw ma posé question.
Léegi posé woo ko, man du ma wax ak góor bu lett.
Waaw, taxaw.
Man du ma wax ak góor bu lett.
Non, posé ko question bi waaye. Non, jël question bi.
Ndeysaan.
Gris 2, lamb ji bi nga bëree ak Abdou Diouf ba pare, defe naa boobu ba tey gisaatuñ la nga wàcc ci kii bi, amaatu adversaire. Depuis lors, combat bi kañ la woon ak depuis boobu ak tey, la moo tax mënootoo am adversaire ci lamb ji?
Waaw Babacar, comme ñun moom, comme d'habitude rek, le 4 juin laa gëjoon bëre.
Le 4 juin bi passé.
Waaw, xam nga.
Bientôt léegi mu mat un an de.
Waaw, xam nga, te ñun moom làmb loolu tàmm nañu dal. Adversaire yi dafa mës a jafe si ñun. Adversaire yi dafa mës a jafe si ñun. Maa ngi koy fàttaliku ba mu bëree Reug Reug ba pare, Tapha Gueye ñëw di ma indi reliquat bi, na ma nag sa combat dina jafe lool, parce que yow nit ñi musuñu sawar a bëree ci yow. Waxuma laa nag ba nga amee benn défaite. Képp ku lay bëgg daw ci lay jaaraale. Te boobu ba léegi tamit feeñ na. Abdou Diouf moo fi jëloon risque bëree ak ñun. Ñu vite ñu 53 semaines, 53 secondes ko. Boobu ba léegi keneen taxawaatul.
Proposé wuñ la benn adversaire?
Am kay, dañuy wax promoteur danaan bëgg nga diw, ma ne la waaw, mais boo demee doo da ngay jékki-jékki na ma gars yi bëgguñu bëre ak yow. Xam nga, te làmb léegi loolu moo fi am. Ku ci nekk rek da ngay wut sa ruq boo jéem a jaar. Du yomb, bokkuloo ci liy wàccee valeuru làmb. Nañ leen bëree ci suñu biir. Man mënuma kenn, waaye tamit kenn mënuma. Xam nga, nañ leen ñëw bëre, ku mën su morom daan, amateur yi seetaan ay combat yu neex. Te loolu li koy waral mooy ay combat morom.
Ay morom bëre daal nga bëgg yow.
Waaw.
Maanaam morom ak morom.
Waaw, comme li Sa Thiès ak Gouye Gui, Reug Reug nii def.
Sa micro.
Am fit.
Sa Thiès.
Dafa bëgg, waaw, mais bien sûr, parce que mënoon na fi nekk naan diw jox leen ma paa diw jox leen ma jël si patron yi. Mais Waaye am na ci ay patron ñoo xamante ne.
Làmb ji daa ami patron ki pa. Comme ñan? Yow ñoo tudd ay patron? Sa micro, ñoo tudd ay Comme ñan?
Patron yi mooy grand yi rek, mooy VIP yi. Xam nga tey am na mbër yu bëri ñoo xamante ne war nañu am ñu bëreel, mais tey je préfère tey ñu laal ci patron yi. Xam nga, mais tey Sa Thiès ni mu def nii jël Reug Reug, loolu noonu mooy làmb. Man noonu laa mës di def. Dama daan bëre jékki-jékki Ablaye Ndiaye fël fee ci mbapat bi, ñëpp ne way Ablaye Ndiaye, ñi naan ma waay yaa ko raw, trois combats la def. Nit ñi xam ne lii combat la, ma dem jël ko bëre ak moom, duma ko daan ko. Dem bëre wala dem ñu ne ma pakala, ñëpp bàyyi ko fi, ma xëcc pakala bëre. Ba ci Reug Reug ba may bëre ak moom, ñëpp dañ naan kii yaa ko raw nangam nangam. Ma xam ne lu amateur yi soxla la, ma dem jëli ko. Tey noonu la Sa Thiès def, te loolu mooy tax làmb neex.
Loolu mooy neexal làmb.
Loolu mooy neexal làmb.
Sa Thiès fi mu dëkk muy Géejawaay, bari na, bari nga fay adversaire yoo fa bëreel de, defe naa ne.
Waaw, foofu bëre naa fa cinq mbër yaa.
Abdou Diouf ay ki ci mujj, cinq nga fa bëreel. Cinq yooyu kan ak kan la?
Jaagar jaagar laa fa bëreel, Boy Soose.
Waaw.
Alam Dar, Boy Remarque ak Diouf, cinq mbër.
Abdou Diouf. Nga daan ñoom ñëpp.
Waaw.
Tey sa xel des na Géejawaay?
Non, man moom du ma Man du ma ciblé quartier, mais man a guy gi, Reug Reug moo ñu boole.
Am nga fi adversaire quoi.
Reug Reug dafa bëreeg man daan ma.
Guy gi. Waaw, Reug Reug da laa daan.
Muy loo xamante ne du ma ko fàtte mukk.
Li la Reug Reug def.
Incha Allah, waaw.
Li la Reug Reug def doo ko mës a fàtte.
Waaw, parce que man muy mbapat muy arène, li ma ci jot a bëre yëpp, man musuma laal suuf. Benn yoon boobu laa mës a bëre ci kii ñàkk ko, moo tax loolu mënuma ko fàtte ci làmb. Te
Kon da nga ko koy topp quoi, da nga koy topp Reug Reug. Bor la.
Loolu munu ma ko bàyyi, du ma ko bàyyi mukk. Moo tax tey man bu ma soñoon ku mu bëreel ba pare.
Waaw.
Ku mu bëreel ba pare ma bëreek moom. Te xool temps bi mu bëreek moom daan ko ko, ma daan ko temps bu ko gën a gàtt.
Ban temps la ko Reug Reug daan, la temps la daan guy gi? Jàpp nga temps bi mu ko daan?
Xaw ma ko, mais passé na 2 minutes wala dara. Bu tey bu ma doon bëree guy gi, lii nekk sama soxla du daan ko de. Mais ci une minute yi du ko génn.
Luy doon sa soxla? Ah.
Damay bëreek moom daan ko ci une minute, parce que damay won ne carrément defet bële juumte la ci man. Benn yoon boobu lay am ci làmb, te xam naa ne ku gàtt fan doo ko.
Doo fekke waat sab jël daal.
Parce que làmb am na ci lu bëri loo xamante ne boolewuñ ko ci woon, defet boobu tax na nag ñu ko ciy boole.
Nees gis naa ko ci benn vidéo mu lay laaj. Mu nga États-Unis, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Waaw, nees moom it xam nga rek gars yi dañuy wax di bàyyi. Waaw, nees ba ñu bëggee suñu combat léegi ëppoon na 5 ans. Xam nga yàggoon nañ ko di dox, boo waxee mu ne mooy loolu. Bu demee léegi nii nag ba bëgg ko. Mais na ñëw rek ñu bëre. Waaye tamit du nekk adversaire boo xamante ne man dama ko choisir wala nangam nangam. Mais mbër bu mag la, def na fi dara ci làmb.
Gars yi buñ nanguwul bëre man, bu ñëwee ñu bëre. Amul Waaw.
Moom nees. Yaa fi tudd léegi patron yi, mag ñooñu ngay wax, tuddee leen ay patron wala seen grand yi yar, ndax ñu ngi ci lam ji di bëre di daan comme yéen. Ndax Gris Bordeaux mu ngi war a bëre ak Balla Gaye.
Waaw.
Yaa ngi dégg, Eumeu Sène bërki dem bëri na ak Bombardier. Boy Niang mu ngi war a bëre ak Balla Gaye. Tapha Tine bëri na ak Boy Niang bu yàggul. Ama ak Modou Lo ñu ngi war a bëre. Tey Gris ak Balla, combat revanche boobu. Bu njëkk ba moom takkoon nga ca, sonn nga ca lool.
Waaw, yow bi woo ci raw. Kooku Kooku lu mu dugg, kooku lu mu dugg maa ngi ci.
Bii.
Kooku moom sawaay, li ma la wax rek la woon fa woon, laa ma dara du changé, préparé ñëw taxaw. Kon ni mu meloon.
Waaw.
Nga xamante ne du bàyyi dara.
Waaw.
Noonu rek la ñuy ñëwaatee incha allah. Te
Balla ne bii combat mooy gën a gaaw.
Waaw, loolu mënul nekk parce que combat bi ñun ñoo koy diriger. Xam nga làmb buy waaj a ñëw.
Waaw.
Mbër bu nekk wax. Dañuy xool ku nekk li nga wax ban moo ciy am. Bee passé ba muy ñëw, Gris dafa waxoon làmb ji dañ koy cons.
Waaw.
Du gaaw a jeex.
Waaw.
Dañuy taxaw bëre ba mu guddi. Te looloo fa am. Kon ki wax loolu, bu loolu amee, kooku moo diriger. Kon bii tamit même chose, ñun ñooy diriger waat, ñooy xool ndax day gaaw wala day yéex.
Parce que Gris ne Balla ne 2 minutes, Gris ne Balla du bokkuma ci mbër yi muy àppal ay minutes. Loolu ko Gris tontu de, xaw ma nag.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Gris Bordeaux du mbër mi muy bëreel moo koy jaarloo fu ko neex. Parce que moom lépp lay def. Daanoog daan ak yooyu yëpp nag mbiru Yàlla la yor. Mais ku xam amateur yi sawar nañ ci Gris parce que xam nañ ne làmb day ñëw def ci li ci war. Te incha Allahu rabbi mi ngi ci li mu war a nekk. Instant yi nag Lac Rose mooy préparé. Bu ñu waree même pas 10 jours combat am day ñëw.
Moo ko amal.
Combat am passé, combat Gris moo fi ne.
Bala maa ñëw ci Lac Rose. Reug Reug, Eumeu Sène ak kii seetaan nga ko ak Bombardier?
Waaw.
Loo gis ca combat ba, sa micro?
Waaw, loolu yaakaar naa avant combat bi waxoon naa ci sax. Waxoon naa ne man tey jii bu ma doon Bombardier damay téye sama bopp. Bu ma doon Eumeu Sène tamit damay koy jàpp fàqat ko jéem a bëreek moom. Loolu laa ci waxoon. Te ba mu ñëwee tamit même chose, Bombardier dese na téye boppam tuuti, Eumeu Sène tamit jàpp na ko, xam li koy may ndam. Parce que première songo bi Eumeu Sène da ko doon jéem a forcer. Xam ne kii dafa diis, du mbër mu ñuy forcer. Il faut nga xëcc ko mu ñëw. Deuxième bi tamit mu dawal xelam parce que bërekat la.
Eumeu Sène. Bombardier moom mu seetaan, liir naa ko tey ci journal sunu lamb, am na lu mu fa wax. Nee na moom déjà parce que fi mu nekk nii a soreetul fu muy génne, waaye nag bëgg na génn ci porte bu mag bi, maanaam génn génn bu baax. Bombardier mu ngi fi amul adversaire de.
Ah ok, yow da nga bëgg ma wax ci Bombardier quoi.
Ah wala da nga koo ragal?
Sama sëriñ bi, non, ragalu ma ko de, mais sama sëriñ la, sëriñ ak taalibe nag. Laa xamul seen combat nu muy demee, mais man moom wax dëgg Yàlla ba moom mayoon chance ma jël.
Bombardier.
Waaw, parce que grand la boo xamante ne grand bu am classe la, boo xamante ne mooy loolu, boo xamante ne dama ko estimer trop. Sénégal yëpp ko estimer. Waaw, si esprit fort bi mu yor, mentalité fort bi mu yor quoi. Te lépp lu nit di am ci làmb rek am na ko. Man moom bu ma bëree woon ak moom sant Yàlla.
Bombardier.
Waaw, parce que man moom li ma mës a bëgg mooy di bëreek ay poids lourd. Yàlla dafa dogal ñi waroon bëreek man ci làmb, buñ ma bëree woon ak man, tey yaa ngi dégg man ak Bombardier wala man ak Tapha Tine wala nangam. Mais gars yi ñu si bëri dañ maa moytu si seen carrière. Waaw, te loolu nag bokk na luñ tardé. Bombardier ñun buñ ko amee jël.
Tapha Tine de moom xam naa ne ñi koy tut bari tut nga, waaye ñi koy tut bari wut de.
Kon Mais ñooñu ñëpp tey jii nii ñooñu ñoo waroon nekk sama adversaire.
Tapha Tine neexut dara.
Bu doon ñi war a bëree man ay Elton ak ay xeet yooyu yëpp. Dañoo dox nañu sama combat ba ñoom ak ba tay.
Ay comme Ay Ay Bombardier, ay Bombardier, ay Tapha Tine, ñoom ñoo war a nekk say adversaire.
Musuñu bëgg bëreeg man. Bu làmb jaaroon yoon instant yi nii ñoom ñoo waroon nekk.
Tapha Tine nga yaakaar nag dina neex pour Tapha Tine day.
Non, waxuma tey jii nii, waxuma instant bii nii ñoom ñooy sama adversaire, mais dama ne la bu làmb bu doon tey ñi ñu war a bëreel ci sunu làmb, ci sunu carrière, bëri woon na ñoom bu yàgg.
Waaw.
Tey jii nii ñun foofu la ñuy bokk.
Foofu ngeen di bokk. Mais boobu daal yaa ngi koy dégg ay loxo daal.
Waaw, bien sûr, comme bu dee dafa ne.
Waaw.
Li ma wax moom, li nga ma wax laa la tontu.
Waaw.
Yaa ne ma nee na dafa bëgg may ñaari boy chance.
Non, maanaam waaw, moom daal bëgg na bëriwaat ñaari combat.
Waaw, ma ne man bu ma ko amoon ci sama carrière Donte sama sëriñ la nag, ndax sama sëriñ la, waaw.
Moo xam ay booy la, moo xam bëri mag, waaw.
Te
Yow est-ce que am nga pexe mu daan Bombardier?
Kooku la.
Yow.
Non, ñun ay xale lañu, Babacar, barki alxuraan, ñun ay xale lañu. Ñun li ñu war a bëre sax si làmb wala dara sax bëree guñ ko. Te ñun géewu làmb mosuñu si bëri 5 minutes. Bëri nañu ak sunu morom ba tàyyi, bëri nañu xeetu bërekat bu nekk, dañuy dox sa kaw, tampaloog yow, bëreeg yow, daan la. Kon moo tax ñun buñ jàppoon, buñ gisoon ci làmb benn nit boo xamante ne xalaat nañ ne mënuñu koo daan rek, Ñu bàyyi fi làmb ji dem suñu yoon. Waaw, ñun amuñu dara lu fees suñu bët ci làmb. Defet bii nii laa la wax ñu am ci làmb. Sarax la ci ñun. Bis la boo xamante ne dafa nekkul rek suñu bis. Mais billaahi ki ñu daan, ki ñu daan laa la wax, ñun ñoo ko mën fuuf.
Rëg-rëg.
Déggoo li ma la wax, ki ma daan man ci làmb.
Rëg-rëg la daan kay.
Waaw, li ci kanam.
Nga ne billaay yaa ko man.
Déggoo li ma la wax, Babacar.
Waaw.
Ñun waxuñu, nekkuñu fii pour wax ay.
Mais lu mu la daane kon?
Kan?
Yaa ko man te mu jàpp la daan la.
Déggoo li ma la wax, yàlla moo bis boobu noonu bisam la. Babacar, bisu jàmbur du bis. Mais ñi xam Gris 2, man yaawu jaal sax mën na maa daan. Parce que képp kuy bëre bëre da ngay daanu. Mais bis boobu ku xam Gris 2 dëggantaan njaay xam ne lii Gris 2 bëre foofu, Gris 2 musul bëre loolu.
Sa micro.
Waaw, moo tax nag dañ koy jëlee philosophiquement, xam ne làmb revanche am na fi.
Te yaa ngi koy xaar ci revanche.
Te ñu ngi koy xaar ci revanche.
Aha, mook Sa Thiès loo ciy wax?
Moom Sa Thiès, que le meilleur gagne, man sama yoon nekku ci. Seen làmb la, que le meilleur gagne, ndax ñoom ñaar ñëpp samay adversaire.
Kee di soxla lu mu lay wax moom? Am na kuy soxla ci côté bi de, moom lu mu lay wax?
Moom am na lu ko doy.
Lac Rose laay ñëw, moom daa mel ni moom ci ama neex la jëm de. Combat boobu nu ngeen koy préparé?
Eh waaw, xool ñu rek, boo ñu gisee xam ne.
Mais est-ce que Lac Rose pare na tamit physiquement? Ñu bëri ngi naan est-ce que pare na physiquement? Doon tam ne nag moom waa làmb dañ koo namm, parce que gars yi ne nañ ar ñu Lac Rose la ñu namm, ay yëngalam soow ma jàppal bàyyil. Mais est-ce que loola mu daan def, est-ce que mu ngeek moom ba tey, yow mi nekk ak moom?
Mafia victoire la. Ñun bëri nañu bëre 53 secondes daan Pam Ndoy ñëw yenu booy bee dóor ko ci suuf.
Waaw.
Caxabal keneen ke mu jaaxaan.
Waaw.
Lac Rose ngi ñëw bu paree, Gris Bordeaux ngi ñëw. Ñun daal dama ne la, fii nii moom wax dëgg yàlla waxu ay defet ak waxu kii ak yooyu noonu, yooyu daf fee amatut. Man ba ma ñamee defet ba léegi.
Waaw.
Xam ne defet mel tëdd ko at lemu yaakaar ne àdduna bi day jeex. Laa ne waxuma la man, mais ki may àndal sax laa la wax, defet moom man buggutuma ko dégg, buggutuma koo gis.
Dootoo ko dégg, dootoo ko gis.
Waaw, waxuma la ak nag, waxuma la sax ñi may àndal, waxuma la ak man nag sama bopp.
Fass lu fa soppeeku?
Fass de A à Z.
Ah.
De A à Z.
Comme lan?
Waaw, Père Kati fa nekk, Mourinho, Gris wax na ko démb. José Mourinho moo fa ne.
Amadou Kati Diop.
Tactique danaan la nii ak nii ak nii. Man ba ma bëree ba pare ama nag Abdou Diouf laa xam ne, parce que yi ma doon xalaat yeneen la. Arbitre sifflé, ma tàkk ci kawam kërëng kërëng, mu ne ma eh. Benn coup nga koy dóor, xaaj ko ci wet gi, tuur ko mu dem. Ma teg ne kii li muy wax ni ay théâtre la. Nangam ma jàpp ne nii affaire yi nooy, ma ne waaw.
Nga def lam la wax.
Ndaka de Yékini da doon napp nit ñi rek, mais.
Kon su bu baax la.
Tactique yi lañ ko doon jox rek, mu jàpp gars yi di nax di dem yoonam di dem. Mais wax dëgg yàlla instant sunu Mourinho lañ yor.
Waaw, parce que man de keroog gis naa bi Serigne Ndiaye di bëre Cobra, dafa wàcc, dafa bàyyi ba ñuy waaj suuf la muy doog a wàcc.
Mu ñëw benn moo la lay wax pare ci. Nii te li mu la wax yëpp boo ko bëree yow da ngay bëre ba pare doo si taq doo ci tilim. Moo tax léegi gisoo combat Fass yi, Pape Ndoye mi fi doon nekk di guerre, foo ko fekk mu ngi dóor di wër dereet ak di mel ni kii, gisoo ko léegi day bëre tactique, bëre daan.
Waaw, seetlu naa seen combat yëpp dafa tactique ah. Combat Pape Ndoye yi ñaar yi bëree, combat Serigne Ndiaye numéro 2, yow sa combat ak boy yi même.
Dafa bëre tactique. yëpp day Waaw, day wan ne rek esprit sain dans un corps sain. Waaw, day wane ne rek mentalité bi am na yu bëri yu ci nekk, te lii yàlla nañu yàlla suturaal ba yi ci des yëpp yàlla def ko noonu.
Tey yéen ñi nekk ci biir équipe bi ay xale, parce que defe naa ne ay mag seeni mag ngeen fa fekk, ndax Lac Rose seen mag la, général ñoom Baara Ndiaye. Non, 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 non.
Ñooñu même génération bi.
Non, c'est non, su ma nee sa yëkkati sa micro, su ma nee ay mag lañ. Xam nga ñoo la njëkk ñoo la njëkk voilà, foofu laay waxee quoi.
Njëkk fël, waaw, Ok, waaw.
Maanaam yow ay Pape Ndoye, ay Serigne Ndiaye jëm suuf, yéen a gën a féete xale ñooñ ci làmb. Daa mel ni ñooñu yéen a ngi ñu ci seen kawa.
Non, loolu c'est la même équipe bi la.
Waaw, non, équipe bi la, mais tamit mais tamit dafa am nouvelle génération.
Fass dafa am loo
Xam nga Pape Ndoye li mu wane ren.
Waaw.
Ah, dafa leer nañ, Sénégal yëpp ci teg seen bët.
Loolu la yàgg wane.
Eh non, waaw, d'accord na.
La doon def ak ay affaire yu
Non, mais maanaam xam nga dafa dikkaat ci beneen façon bu ko nit ñi gisee ci làmb. Xam nga dañ koy seetaan. Gis ko mu ñëw. Serigne Ndiaye 2 tamit am nu muy ñëwee ci làmb. Yow mii noonu, loolu moo tax ñoom mag ñooñu ñu leen mag du ma sax ay mag.
Xam nga ñoom ñoo doon mag yi.
Waaw.
Ñoom Papa Sow, Balla Diouf, ay ñoom Tafa Gueye 2, ñooñu lañ ñëw fekk ñu jiitu ñu Fass. Mais ñun ñii ñëpp ñoo bokkandoo di bëree gettu bëy, mooy fi ñu daan wax côté gauche ci Fass. Ñun ñoo fa bokkoon di fa bëree, ñu ne ñoom Lac Rose ak Général ak Bara Ndiaye, ñun ñëpp ñoo fa bokkoon di fa bëree. Ba tey jii nii ñëw mujjee bi di.
Mais daa am ñu njëkk a fël.
Ay mag. Waaw, dafa am ñu njëkk a bëre.
Kon ñoom Lac Rose.
Gris daa mel ni am na problème de, ndax dama gis xale yi may lim nii ngay bañ ma tudd, parce que xale yii nii daa mel ni lu mag waddal ñu for ko de.
Kan la?
Xale yi ne ci écrit bi ma gis nii, ñi ma seetlu ñii.
Comme ça Gris, mais Gris déggoo ma la, Gris dem na ci làmb.
Waaw.
Ba di ci fayeeku lu Tafa Gueye dul fayeeku, te Tafa Gueye boobu mi ngi ci làmb, teewul Gris mi ngi ci derrière Tafa Gueye. Xam nga li ma la Làmb noonu la, làmb Tafa Gueye, Gris instant yi nii, xam nga ma lan mooy mbër bi gën a war a teg la ay tànkam, yor credit am, parce que mbër boo xamante ne moo ëpp protège, ëpp ay mbër yoo xamante ne kenn yabu leen ci làmb.
Waaw.
Li ne ci ginnaaw Gris ci mbër ci écurie Fass nekkul ci ginnaaw benn moroomam. Ah, xool ko rek, yow kay journaliste nga, reporter nga, xalaatal, xoolal ñi ngay lim ci ginnaaw Gris ci ay mbër, nga wax beneen mbër boo koy lim ci ginnaawam fii ci Sénégal amul. Kon Gris moom da nga naan moom moo ëpp sécurité.
Moo ëpp sécurité daal.
Moo ëpp sécurité ci làmb ji.
Am na solo. Comme am ak Balla moom ñëw nga ci léegi. Léegi fi may jeexal ak yow mooy dëkk nga Bombardier, laaj nga ko combat Lac Rose ama neex, day gaawal, day yéex?
Mën na gaaw, mën na yeex.
Bu la ci dàqal.
Waaw, parce que moom naturellement, ñun nag ñooy choisir, mais moom naturellement nee na dafa bëgg namanti kook ak ay supporters am.
Namanti ko mooy lan?
Mooy yi mu daan def rek, wane boppam, créer ay affaire, wane boppam ci bëre bi.
Ama neex day boo da ama neex mbaa dina la fa xaar ngay def yooyu, est-ce que di nga ko tal?
Waaye yow, foofu ñun ñooy diriger, déggoo li ma la wax, ñun làmb lépp lu ci war dañ koy def ba pare, xam nan lañ ci war a demee. Xam buñ demee fan lañ koy war a teg.
Fu ngeen koy teg.
Loolu képp ku koy def mooy yaa war a diriger.
Yaay diriger.
Waaw, moom làmb ji foofu bu ñu fa ñëwee, incha Allahu rabbi, li fa war a am ak ni mu war a doxee, bu waree yàgg ci ñun lay dépendre, bu waree gaaw ci ñun lay dépendre, incha Allah.
Kontaan ci yow.
Waaw Babacar, ñu ngi kontaan ci yow tamit. Xam nga, di nuyu Sénégal yëpp. Xam nga, di nuyu Sénégal yëpp. Di ñaanal écurie Fass, rawatina sunu président.
Abbas.
Abbas Ndoye. Waaw, ñu ngi koy ñaanal ci chehru Ramadan bi, ci barki Cheikhu Tidiane. Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam. Sunu directeur technique.
Moustapha Gueye.
Moustapha Gueye. Père Kati. Xam nga, Ibrahima Mbaye, Père Abdou Gueye. Xam nga, waa écurie Fass yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu nag waa Médina.
Medina.
Waaw, Medina. Di nuyu Patrice Hébert, hôtel Arc-en-Ciel. Xam nga, Jabaram Céline waa.
Patrice.
Di nuyu sama yaay, di nuyu sama benn grand nag, sama benn grand di ko nuyu, mooy Ibrahima Malo. Xam nga, di responsable politique, di sama grand bu baax. Xam nga, moom tamit ñu ngi koy ziar ci koor gi. Grand Modou Ndione, DG COSEC. Xam nga, DG di ko di nuyu bu baax, di nuyu mon ami Pa Abdou. Waaw, di ko wax tamit na ko.
Xool caméra bi, mbër, waaw.
Noonu rek dóor. Xam nga, di nuyu Sénégal yëpp daal. Ku lim daal di nga jum.
Yaa ngi nuyu ñëpp daal. Kontaan naa ci yow.
Waaw, di nuyu Père As Ndaw Nukumaan nag. Bu baax a baax, di ko ñaanal wér. Xam nga, Yàlla teg ci moom loxo ci barke Alxuraan karim, lépp lu muy def ci Alxuraan ak ni mu sonnee ci daara, Yàlla na ko Yàlla defal ko shifa bu wér a wér a wér.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf.